Dañ ci ànd ak El Hadj Assane Gueye.
Ginnaaw hôpital Magatte Lô bu Linguère, Observateur xëy yëgle lakk geneen ndeke ci hôpital bu Fann fii ci Ndakaaru, ci service réanimation ba dalal ñu ne ñi amee jàngoro coronavirus. Lakk gi mu ngi am fan yi ci ginnaaw ba ñu rawale malade yi ci yeneen i structure, waaye dañu ko daal di muur ak sutura, siiwalu nu ko woon nepp xibaar. Observateur ne sapeur pompier yi, ginnaaw Yàlla, ñoo ci xëpp ndox mu sedd, teel a fay lakk ga, nde tiitaange nga fa woon, rawatina ba buteelu gaz ya bare lool ca bërëb ba. Ca liggéeykat yi, Observateur taataane xibaar bi nag, ñoom ñu ne du dañuy porter presse ak yeneen, waaye li tax ñu joxe boobu xibaar, dañu bëgg puus kilifa yi ci ñu jëli matuwaay, rawat na ci wàllum karange. Observateur ci weneen wàll xëy nag def gëstu bu yaatu ci ni nu fi jikkoo fii ci réew mi ak ñàkk a tegeem daan ci càggante wala bu tayeef amee, dale ko ci suuxuk batalo Joola ba ñu ne lakk gëwoon ca Linguère. Ubbi enquête rek la ñuy def, ginnaaw si lépp doxe fi tàbbi géej, léeg-léeg sax ñu wékk lépp sunu boroom naan ndogalu Yàlla ak yeneen. Wàllu parrainage ak xalaat bi ci ëttu àtteb CEDEAO am ci ne dañu ko war a dindee Sénégal, état bi indil na ko tontu ci Vox Populi. Ministre Oumar Gueye ne parrainage bi du lu xëy rek waddee ci asamaan, dafa jaar fa mu war a jaar ba Assemblée nationale ba doon ab loi. Kon mu ne tegu na ci ab yoonal. Ministre Oumar Gueye ne ci réew yi nga xamante ne ñooy réew yi naat yi, parrainage ñoo ngi koy defee jaare ci grands électeurs. Fii Sénégal nag danoo taamu jaare la yëfi ci citoyen bi, jox leen sañ-sañ ak baat bi. Te nag mu ne bu nu fi defuloon parrainage, 139 mbërëy taxaw samp seen dënd ngir falu. Ba tey lu ñeel gis-gisab CEDEAO bi ci loi parrainage bi ñu ne dafa jalgati droit libre participation aux élections, di sañ-sañ ak liberté bokk ci wote, ci Le Soleil, Ismaïla Madior Fall moom ne atte bi ci boppam bu ëttub CEDEAO boobee ñetti njuumte da caa am ci wàllu droit. Ca nag mu ne Sénégal warul sax tontu CEDEAO, waaye fexe sol dàllam dox li nga xamante ni mooy xalaat bu jëm ci ñu réformer ëtt bi, daal di ko sowe ngir sàmm deru Afrique sowu jant ci wàllu woowee, ndax njuumte yu rëy yi mu gis ne duy sagal tribunal boobee. Ismaïla Madior Fall ne ana ku mën a xalaat seconde rek Cour de justice Union européenne wala Cour européenne des droits de l'homme xëy bis rek ne parrainage ba nuy def ca France jaare ci élus locaux yi wala ba nuy def ca Pologne jaare ko ci citoyen yi dafa jalgati yoon? Ca nag ëtt bi rax ci dolli mu ne sax daa wàccab àndam di li nekkoon ba fii jurisprudence. La Tribune ne Sénégal a ngay dand nag bu baax di sori CEDEAO ndax wuute gu mu wuuteeg moom lool ci wàllu xalaat bi ci wàllum parrainage. SAES, syndicat jàngalekat yi daara yu kawe, ñoom ak dandante seen digg ak jëwriñ ji nu bootu Cheikh Oumar Anne. Les Échos ne ña ngi koy ŋàññi nag ak a yekk lu ne ci wàllu doxalin. Ñoom jàngalekat yi dem nañ ba ni sax for nañ ci wéyu bëy ne lu jëm ci wàllu orienté ak bachelier yi Sénégal, benn doom Mauritanie toog fële ci France rek di def lu ko neex. Suufas université Cheikh Anta Diop Ndakaaru ñu ne duñu nangu benn yoon ku koy saax-saaxee. Ba tey waa SAES say gisee noone ne du anticiper, maanaam amul benn gis-gis ak làmbatu la dëkkee. Ministre Moussa Baldé moom yore wàllu mbay mi di indi leeral ak tontu lu ñeel campagne ak mbay mi ngóob mi. Yéene kaay bi di Laas ne ma ngay leeral nag ak colo gi nga xamante ni dund nañ ko ci campagne daaw bi bu Sénégal gëj a dund lool. Ci li Quotidien, njariñ li ñeel moome mbayum daaw ñu xayma ko ci 200 milliards ak 16. Baykat yi Ndengeleer ñoom mel ni ñu yëgul loolee, ne ay ngëneel ak jàmm ndax réerub suuf seen digg ak sédiment. Libération ne ba tey nag coow la fayagul, daa gëmm rek, waaye ba tey mu ne le feu couvre ca Ndengeleer. Le Quotidien xëye tey peetuk 1er mai gi ëllëg ci jamonoy crise fu ne ci àddina ak coronavirus gi. Yéeni kaay bi ne ren nag ci xolu téereb ñaxtu yi wàllum xëy dana ca fës lool. Wàllu lamb ji la ñuy jeexaleeg sunu lamb mi xëy xibaar amateur yi Sénégal, combat Ama Baldé Modou Lô ne jaaral nañ ko démb, yoonal ko, régularisé ci kanamu CNG bi. Combat bi 25 ci weeru décembre 2021 di 25 décembre lay doon. Luc Nicolaï mi tëgg lamb ji ne cadeau Noël la ko defal amateur yi. Première ndaje mi nag 15 mai lay doon ci Nianing.